Mbokk yi, ñu ngi leen nuy rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias. Dem ca Mbour Tefes ak gaal ga fa suuxoon, gone yi doon dem ca bitim réew. Mel ni rek sapeur pompier am na yeneen yi néew yuñ daal di gis, muy juróom-ñeent ak ñeneen ñeent yoo xamante ni kon sànq lañ daal di feeñ. Mu mel ni kon boobaak léegi 28 ci ay koor génn nañ ci géej googu. Gaal gi bërki démb la suux, ñoom dañ doon dem fële ca Espagne. Accident ba amoon ca tali Bambey bi, mel ni 16 doomu aadama yi ci amoon yi ci gaañu. Jamono ji nag identifier leen moom mooy jafe-jafe, ndax ni seen ay néew mel ba tax na kon kilifa yi dàqun daal di leen di denc ca Njaareem. Lan moo waral sénégalais yi bu musiba amee liñ ciy bàyyi xel bu baax a baax wala ñu daal ci jàngat? Am na tontu bu ci am, ndax nemmeeku nañ daal lu bëri mi ngi am ci réew mi. Tiwaawoon gàmmu gi léegi tey mu daal di ñëw, groupe Futurs Médias nam koy defee saa su nekk dem nañ fa ngir rek nemmeeku kilifa diina yi ak tamit wàllu couverture médiatique, taxawaay bin ci war a taxaw. Dinañ wax it ci Coupe d'Afrique bi éliminatoire, ginnaaw Sénégal bi mu gañee Burundi démb, coow am na ndax ñoom waa Burundi seen fédération bi nee nañ danañ clamé arbitre ba doon arbitre match bi, daal di koy rek plainte, ndax dañoo jàpp ni tappaleeg daal lu nekk, rawatina penalty baag la ca war. Ab arbitre na boo xamante ni kon ab marocain la. Aliou Cissé ak taxawaay bi nga xamante ni mi ngi ko taxaw ci équipe nationale bi, résultat yëm fa am. Aboubacry Ba di ab journaliste daal di koy rafetlu ne kon Sénégalais yi war nañ ko gunge nag, ndax lim jëf ci footballu Sénégal, rawatina wàllu entraîneur, ab taarix ba mu amee ba léegi kenn mësu koo def. Dinañ ci ñëwaat kon ci nam gën a yaatoo.
Ci événement.
28 ci ay koor la sapeur pompier génneegum ci géej ga fële ca Mbour Tefes. Gaal ga nag ay gone ñoo ca nekkoon doon dem ca Espagne, fan mu mujj a suux. Démb ñu ngi woon ci juróom-ñeent, wante dafa mel ni boobaak léegi daal am na ay jéego yoo xamante ni ñoom sapeur yi ñu ngi ko cay def ba kon ña ngay jël néew yi di yóbbu ca hôpital ba nekk fële ca Mbour. Dañ dem fa fekk fa suñu ndaw Ndeye Mati Dieng. Lan mujj a jàpp ci jëye joojo?
Plage bu fi nga xamante ne moom mooy Tamalot, soriwul ak hôpital Grand Mbour. Ñu ñuy xamal ne sànq si suba am na juróomi corps yoo xamante ni génnoon na, ñëpp di ay góor. Amaat yeneen 10 yoo xamante ne tegu na si léegi léegi. Sapeur yóbbu na leen ci morgue bu hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Barro bu Mbour. Ni la ñuy wax yéen suñu ginnaaw, gaal gi taxawaat na nar a andiwaat ñeenti corps, bu dee liñ dégg noonu la. Kon diggante barki démb ak démb ak tey njëkk nañoo gis juróom-ñeenti corps, daal di gisaat 15. Jamono ji kon ñeent mooy waaj a ñëw. Mu di bilan boo xamante ne moom moo am ci chavirement wu pirogue boo xamante ne le 8 la fi jóge doon dem Espagne, ay boori 16 heures. Yàggul dara ñu ne gaal gi commencé sol ndox, mu daal di dikkoon, ñu bari ñàkk seen bakkan, ñu bari itam daal di si mucc. Moom bu fekkente ne sax sapeur bilan officiel bi mu yor mooy ñett ñoo xamante ne mucc nañu, mais di nga gis ñoo xamante ne dañuy génn daw wala seen mbokk yi ni la diw si la bokkoon ñëw na. Loolu mooy bilan bi nga xamante ne kon négandiku moom la ñu amagum ci gaal googu suux.
Mu ngoo ko soxna Ndeye Mati Dieng mu ñu toppal musiba naaru laay boobu foofu ca Mbour. Ñu koy sant di këram moo ko Mamadou Guèye. Doon ci ñëwaat suñu xibaaru ngoon yi ca nam gën a yaatoo. Beneen musiba mu nga amoon ca tali Bambey bi démb, ab oto bu daal di def foofa accident, 16 doomu aadama daal di ci gaañu, daal di lakk sax, muy lu doy waar. Jamono ji nag identifier leen moo nekkoon jafe-jafe wàllu kër docteur, ndax melokaan ya ba tax na sax xel dàqut ñu daal di leen di denc foofa. Babacar Diouf.
Kenn ci 16 nit ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci accident bi nga xam ne moom moo am démb ci Njama Fall, mënuñu ko ràññeet la ne kii la. Métitu accident bi ak lakk-lakk yi ci mujj jot tax na ba loolu kenn mënu ko def. Bu lii amoon nag, procureur de la République da doon joxe autorisation ñu denc leen ci benn barab, wante ba fi ñuy waxee ni benn kayit bu jóge ci procureur gisaguñu ko muy màndargal loolu. Te sax information yi ñu mujj a jot dañ ñu xamal ne fi nga xamante ni mooy parquet bu Diourbel de benn demande bu mel noonu yegseegu fa. Ñenn ci ñi nga xam ne ñooy jege ñaale ñi nga xam ne ñoom yaakaar nañ ne seen mbokk bokkoon na ci oto bi nga xam ne moom moo lakk. Wante ci morgue hôpital Heinrich Lübke bu Njaareem day fu mu nekk nii askan waa ngi fa fees dell, ku nekk bëgg gis ki nga xamante ni moom nga bokkal wala sax lu bokk ci moom, wante dafa mel ni loolu mënta nekk. Ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo ci loru yóbbu nañ leen ci structure sanitaire yi nekk ci Thiès di leen fa.
Accident boobu, rawatina ña ca lakk, tax na kon kilifa yi nekk fële ca Bambey di sàkku ñu daal di leen di tabaxal ab centre boo xamante ni kon ñi am brûlé, ñu koy wax les grands brûlés, lakk-lakk yu métti yi, ñu mën leen faa faj, ndax amut. Ak tamit lépp lu jëm ci wàllu maanaam mbiram test ADN dañ ko soxla, ndax yii bu amee ñu mën caa dimbali woowee askan. Professeur Mactar Kébé lay moom moo sàkku lu ni mel ci am ndaje mun fa amaloon. Ñu déglu ko ci micro Babacar Diouf.
La cible de façon globale la population, il faut écrire ces genres de livres qui sont à la portée de tous, faciles à comprendre, à lire et aussi pour booster la prise de décision dans le cadre de la lutte contre les violences de façon générale. C'est pourquoi même nous avons eu à formuler des recommandations au niveau national sur la mise en place d'un centre national de prise en charge des brûlés.
Mi ngi noonu kon, mi ngi koy wax ci nasaraan moom moomu ngir ab centre boo xamante ni brûlé yi, maanaam ñi lakk, buñ amee yooyu jafe-jafe ñu mën leen a faj fële ca Bambey. Dañuy def taxaw seetlu sax ci réew moo xamante ni musiba ak balaa yi bu fa amee, nit ñi dañuy dox seen soxla, kenn du ci bàyyi xel wala ñu jàngat ci xool naka lañ def ngir daal di koy xeex. Loolu nag ñu bëri danoo jàpp ni rek ak càggante ko waral wala am ñu ne ndogalu Yàlla la, bañ a fàtte li nga xamante ne aussi nit ki moom moo koy sabab. Ñu déglu micro trottoir bi ci yaay Koumba Ndiaye def ak Jafara Ba.
Métti na moom, métti na moom, bëri na, métti na, bëri na. Bi am bi mujj am nii rek fële ñu mu tudd à Diourbel boobu barka démb la, mais accident nee nañu 16 morts sur le coup, boobu rek métti na.
Sénégal yëpp la jaaxal fi mu toll, ndax nit ñi waxtu boo xëyee ñi ngi dee. Xam nga bëkk démb bis bi xoole li ci dee 16 nit ak li ci ne problème te ñun waa Bawol gépp presque Bawol, ndax loolu ci Bawol rek la. Ñi nag dañoo gëmatul Yàlla, alalu àddina dong la ñu gëm, te alalu àddina bi dañuy dee wàcc ko fi rek. Kon nañ leen ànd ak dal, bu nu àndee ak dal lépp mën naa jàpp ndal lépp.
Parce que amatuñu lu ñu wax, parce que lii moom may wax ni gars yi dégg nañ ko, ku nekk wax na ko, du tey la ñu mus a wax lii quoi. Abdou Diouf waxoon nañ ko fii, état bi ne non, il faut ñu jël ay kii mesure forte nangam sangam. Ablaye Wade ñëw jàll, Macky Sall jàll, léegi kii moo ñëw. Kon ça fait très longtemps que lii ñu ngi koy wax, mais kenn jéemu si dara.
Waaw, lépp rek ci état la, ci état moo jëlul matuwaayam, moo jëlul responsabilité am, parce que am na benn yoon, amaat na ñaari yoon, dafay amaat une énième fois encore. Waaw, bu ci état jëlul, parce que il faut que sanction am. Waaw, chauffeur si foog nu sanctionné leen. Waaw, nga bàyyi leen nii rek, bàyyi leen nii, bàyyi leen nii tamit, xam nga day continuer rek. Waaw, li nga gis nii démb, bu subaa dafay amaat beneen.
Wàllu diine ak gàmmu Tiwaawoon gi ni waajal, groupe Futurs Médias nag ni mu koy defee at mu jot, démb kilifa yi am na délégation bu dem daje ak kilifa yi diine. Lan fa wax nag mooy couverture médiatique comme nañ koy defee at mu jot. Su ko defee kon gàmmu gu mucc ayib waa GFM di ko ci daal def, ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop.
Délégation bu takku dikkoon fii ci Tivaouane, muy mandargal jàppante bu am solo bi am ci diggante groupe Futurs Médias ak famille si bu Tivaouane. Loolee tax Souleymane Niang mi nga xamante ne moom moo jiite woon délégation groupe Futurs Médias ci turu Youssou Ndour dikkoon fii ci kër xalif bi, ñu teeru leen teeru bu am solo.
Délégation bi mu ngi nii sama gannaaw, gis ngeen ko ci ay responsable, ay directeur, ay góor, ay jigéen, yéen ñi seen bopp. Muy délégation bu takku boo xam ne dalal nañ ñu fii ngir ñu ñëw ziyaara ci gàmmu gi fii ci Tiwaawan, ziyaara xalif général bi Serigne Ababacar Sy Mansour ak njabootam bi fi nekk yépp. Groupe bi seede na ci seede bu am maanaa ci taxawaayu groupe bi ci événement bi. Boo jëlee individuellement, mu tàmbale ko ci président Youssou Ndour, doomam di suñu directeur général Birane Ndour. Li ma si gën a neex moom mooy témoignage yi nga xam ne def na ko ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñun ba pare bokk ci kër gi, muy El Hadji Assane Gueye mi, El Hadji Mor Thiam, El Hadji Abdoul Aziz Mbaye. Waaye ay seede yu neex a dégg la ci seen professionnalisme, ci seen dëggu, ci seen taxawaay ci réew mi, seen kaddu, seen i ay émission.
Mu nekk groupe Futurs Médias di jël ci wërsëgam indi ko fii ci Tivaouane ngir dugal loxoom ci wàccaayu gàmmu gi.
Suñu contribution la ñu indi woon tamit ci gàmmu gi, ci suñu xol la jóge, muy lu dëggu ci ñun, ndaxte li Wolof Njaay di wax, lu yàgg rek dëgg la.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Mame Abdou Aziz Sy Dabakh mi leen teer woon wax jëf ju rafet ci nii groupe Futurs Médias taxawe ci réew mi ak yar ak teggin giñ ci àndal. Te it ñaanal na bu baax groupe bi ngir yokkute, ndaxte nee na groupe bu am doole la.
Ñu des ci mbiram diine moom bu fële ci Kaolack, ku ne xam ne ñu ngi fay waajal gàmmu international bu Medina Baye. Jamono yi nag mu tombeek nawet, am na ay taalibe ak askan wa jug ngir balewaat tali ak mbedd ma, lépp lu jëm kon ci calte ñu mën a tàqale koog moom, ndax dañoo jàpp ne Kaolack day sëlëba yoon boo xamante ne fu nekk la taalibe di jóge. Coordonnateur national bu plateforme mu jëm ci xeex mbënn mi fii ci Sénégal, Abdou Samad Diouf moo ko jiite, ñu déglu ko ci micro Ousmane Dem.
Ndangaan dafa nekk quartier boo xam ne à part Médina, comme ni ma ko waxee sànq, moo ëpp li muy jël ay gan ci biir Kaolack. Loolu moo waral nag ñuy ñaan nguur gi ñu gën a jàppale li nga xam ne moom mooy Ndangaan, ndax tey fi ñu toll nii, suñu deful lii setal koñ bi, dinañu am ay jafe-jafe, te bu nawet jotee dañuy am problème, surtout moment bi ñu nekk. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne dafa nekk un cri de cœur, di ko ñaan ñi nga xam ne ñooy autorités yi, le ministre de l'assainissement ak structure yi nga xam ne ñoo gérer lépp lu jëm ci wàllu assainissement, ñu jéem a dimbale Ndangaan ba génne leen ci jafe-jafe yi ñuy dund ci wàllu inondation. Ndax ku wax Ndangaan, c'est un quartier qui porte l'image de Kaolack. Kon quartier boobu noonu tey dafa mérito tey ñu accompagner ko, jàppale ko sur tous les plans, surtout lu jëm ci assainissement, pour quartier bi mën a am vie bu convenable. Loolu la ñuy ñaan ñi nga xam ne mooy les autorités. Di remercier encore une fois le ministre de l'assainissement ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci nawetu ren, jàppale ci waa Ndangaan ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko bi ndox mi ñëwee, mu jàppale ñu ci loolu aussi, ñu ngi ko ciy gërëm. Mais nag di ko gën a ñaan, di ko gën a ñaax, liggéey bi la ca des mooy ñu am ay canalisation, te yaakaar naa Ndangaan canaliser ko jafewul, parce que ñu ngi dëkk tout juste de la mer. Kon nag loolu ñaan nañu ko autorités yi, di ko ñaan autorité administrative yi, vraiment Ndangaan ñu seet naka la ñuy def pour mu am ay canalisation. Waa setal am na solo, mais fexe ba sàmm ko ba boo setalee ba pare nga bañ a tilimal. Loolu bokk na nag lu ñuy def ay caravane de sensibilisation, waxtaanaat ak groupement féminin yi, association yi, fexe ba doter leen di matériel pour bu ko defee chaque semaine ñuy nettoyer le quartier.
Ñu ñëwaat ci accident ba amoon ca Bambey ak communiqué bi nga xamante ni ministère bi ñu dénk wàllu dem beek dikk bi di ministère transport terrestre, infrastructure ak transport aérien, El Hadj Malick Ndiaye daal di koy jiite. Ñooy xam ne ni kon démb 9 fan ci weeru septembre bi ñu demee ba 5h30 du matin jot, ci lab accident bu jéggi dayoo am ci route nationale numéro 3, dëkk bu naan Ndiama Fall, nekk ci commune bu Ndangalma, département bu Bambey. Mu mel ni kon collision, maanaam mbëkkante diggante benn camion bu yeboon kon ay marchandises ak benn bus bu yeboon ni doomu aadama. Mel nag ban constaté mbir mi, li nga xamante ni kon moom mooy boobee bis bu weesoo nit ñam yeboon ay butéeli gaz ña nga ca woon. Kon ban dajee nag ak allure yi nga xamante ni moom la camion bi doon daw, moo jur kon lakk googu, tubaab naan ko kon incendie. Ba ban xoolee daal, 52 di 52 victimes ñoom ñoo ci am. Ca 52 victimes yooyu am na 16 doomu aadama yu ci ñàkk seen bakkan, 36 yu ci am yi gaañu gaañu, muy loo xamante ni kon jëwlin ji moom moo ko wax. Ban déggee loolu nag, moom kër jëwlin ji dépêché nañ fa équipe boo xamante ni muy waa ANASER, di agence bi ñu dénk wàllu sécurité routière fii ci Sénégal, ak tamit district sanitaire bu Khombole ak hôpital régional bu Thiès, ak lépp loo xam ne daal jëm na ci kilifa ak sapeur pompier, ñu daal di wàllu nam gën a gaawee ñi ci am ay gaañu gaañu. Ci turu président de la République di Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, ministre bi kon mi ngi rek jaale ñi ci njabootu ñi ci am ay gaañu gaañu, di sàkku ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci blessé ñu wér ak jàmm daal di dellusiwaat. Drame bi nag, maanaam jëyee ji, li mu bëgg rek mooy kon ñu woote waat nit ñi di daw ndànk, di dal ndànk, respecté règle yi nga xamante ni kon moom mooy règle code de la route. Bëgg na cee jëflanteeg ministère bi ndekk wàllu biir réew mi di intérieur ak it forces armées yor kon kaaraange gi, su ko defee ñu accélérer li nga xamante ni kon mooy vidéo verbalisation, su ko defee kon ñu daal di gën a moderniser li nga xamante ni moom mooy transport. Ministère bi daal di ci profito, rawatina kon ci jamono ji nga xamante ni ñoom mooy jamonoy gàmmu, comme nit ñi dañuy dem ci dëkk yi nga xamante ni dañ fay gàmmoo. Su ko defee chauffeur yi ak képp koo xamante ni yaa ngi yëngatu ci dem ak dikk, kon nga dal ndànk, daw ndànk ngir jéey yu ni mel bañ a amati fii ci Sénégal. Muy communiqué bu tukkee ci ministère bi ñu dénk wàllu transport, infrastructure, dem beeg dikk bi ci jaww ji wala ci suuf ci, di Malick Ndiaye. Ñu wax it fële ca Saint-Louis la ñuy dem ak ñiy liggéey kon ci ay entreprise yoo xamante ni ci mbiram ferme Teranga la nekk. Ñoom nag ñu ngi exploité lu toll ci 26 000 ak lu topp ci ay hectares yoo xamante ni kon ci ñaayel la daal di nekk. Li leen métti mooy population yooyu boobu ba léegi daal ñi ngi souffrir ci li nga xamante ni kon mooy seen île. Loolu nag tax na kon ñu bëgg kilifa yi daal ci indi, ndax ay arriérés salaire yu bëree bëri yoo xamante ni kon ñoom liggéeykat yi ñi ngi liggéey te bu weer dee bala ñu caa jot lott lool. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Naqar yi ñoom liggéeykat yi nga xamante ni ñoo nekk ci bërëb bi ñu duppe woon seen huile, léegi ñu duppe ko les fermes de la Teranga. Ay weer la ñu toog jotuñu seen i koppar. Ñoom nag ñu yóbbu woon entreprise bi ci yoon, waaye nag nee nañu bopp ba léegi ñu ngi xaar, gisuñu dara.
Dara fu mu toll nii suñu xale yi ndax wóoruñ sax ndax dañuy dem école wala ñu dem école. So si ferme de la Teranga bi sonn nañu lool nag.
Nga teg si beneen weer kenn fayu la, ngay père de famille, sañ nga nag taxaw ni leen indi leen sama àq ma yóbbu ko sama kër. Député yoo xam ni sans frontière lañu si Sénégal, ñu ñëw fii, lii ñu leen wax asaka ji la, ni ñu ñëw gis nu wax leen pire bi incha allahu rabbi.
Ñoom ñi nekk ci dëkk dëkkaan yi di 32, 26,000 ci ay hectares la ñu joxoon les fermes de la Teranga ngir ñu mën fa bay. Ñu ne nag bu fekkee ni ñoom mënulu leen jàppale, nañu génnaat ci seen gox bu ni mel.
Defaluñ fi kenn mix, ñu ngi nii ñoo ma yónni, deful fi dara. Kon nag Gora Seck naka xam. Ci àll bi kenn mënul feyoo, mënuñu ci ànd. Lii na dak nana abal sunu téere.
Ñu demoon nag ci yoon ngir nag jafe-jafe bu ni mel ñu daal leen di mën a àtte, waaye nee nañu bañ leen àtte ak léegi tey jilee gisuñu benn koppar.
Maintenant, nous sommes des pères de famille, nous avons des enfants.
Ñun ay borom kër lañ, mënuñu bàyyi suñu ay njaboot noonu te amuñu luñ leen jox, mënuñu toog ay weer itam te kenn duñu fay.
Sans salaire, comment on va faire pour faire nourrir nos
Ñu bind PV, moom mu signé kase, ñu jox ñu date dem. Jusqu'à présent ba fu ñu toog ak yow gisuñu xaalis.
Ñoom nag ñi nekk ci dëkk bi, li leen gën a naqari mooy seen suuf si ñuy bay ba pare ñu toog 3 weer kenn fay.
Ñu des ci wàllu mbay ba léegi, dem fële ca Kaffrine. Mu mel ni kon ay baykat yoo xamante ni ay yu Sénégal ak yu Gambie ñoom ñoo boole seen doole di xool rek naka lañ mën def ngir partager ay expérience ci wàllu mbay moomu. Su ko defee kon diggante ñaar réew ci wàllu rataxaay googu dina tax lépp luy meññeeku foofu ñu ko mën koo weccoo, askan wi di ci jëriñoo. Ndey aw bay.
Fii nag ci Nganda ñu fiy daal di bay gerte, dugub, sorgho, ñebbe ak yeneen xeetu légumes. Baykat yi nga xamante ne nag ñoo fi fare ñi ngi dund ay jafe-jafe.
Commerce bi am na problème bu rëy rëy rëy. Wàllu qualité, semence de qualité, semence de qualité surtout moom it am na qualité, am na jafe-jafe bu rëy. Yooyu moom ak ndox mi jafe-jafe la.
Ngir nag tontu ci seeni jafe-jafe yooyu lépp, bile intégration nag dara waralu ko lu dul rek gën a ñoŋal bay bi ci bile zone, buñ sukkandiku ci ambassadeur Issa Bokar Sy.
SAP Consultancy Limited Group nag dafa am ci lum taxaw, waaye agribusiness mooy li gën a nekk priority ak itam access to capital, parce que Africa speech du ko joxe, discours du ko yóbbu fenn, il faut ñu liggéey. Sénégal ak Gambia rek mu ëpp Taïwan, nga gis ñun ñu jëm di ñaani foofu, xam nga loolu baaxul. Tey West Africa ñu ngi toog di xaar Ukraine, dëkk bu nekk ci guerre, ñu indi ñu lekk. Nga am fleuve Sénégal, am Gambia, am Fouta Djallon. So loolu moo tax ñu ne ñun suñ xam-xam boobu la ñuy indi di dimbalanteeg.
Bu rombee wutum xëy bi nga xamante ne nag mën nañ ko ci jëlee, agrobusiness bi itam mën na nekk ab moyen d'intégration bu mucc ayib ci yile baykat.
Ça a été signé ici à Kaour à 15.
Bile convention nag ñi ngi ko signé woon fii ci Kawoon. Ñu ngi koy rafetlu bu baax ñun ñi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllu mbay mi ak suñu ay jafe-jafe. Expérience bi nga xamante ni nag moom ambassadeur bi moom la am dinañu mën a dimbali bu baax, suqali ñu ba nga xamante ni liñ daan dem di wutaani ci yeneen réew yi dinañ ko mën a bayal suñu bopp.
Et je pense qu'avec l'agriculture, peut-être la situation peut se retourner.
Naka noonu nag mbëbëtu bi la lëkkaloo nga xamante ni moo dox ci diggante baykatu Gambie ak yu Sénégal, dara waralu ko lu dul rek gën a ñoŋal mbay bi ba baykat yi fare ci bassin arachidier bi daal di gën a gis seen bopp bu baax a baax.
Commune bu Bambilor am na dëkk bu naan fa Mbëtt. Foofa askan wa danoo am jafe-jafe ci wàllu nekkin ak dundin wi, ndax danoo jàpp ni daal lu jëm ci ay infrastructure yoo xamante ni dana mën a tax askan wa mën a nekk ci jàmm amu fa. Ba tax na kon muy ab tali bu mën a dem ak dikk, loolu lépp amuñ ko. Bëgg nag kilifa yi daal leen ci dimbale. Saliou Jong mooy seen porte parole ci ñaxtu gi, ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
2015 dafa am ay Japon yu fi maye école CM. Bi mu ñëwee mu am tiraillement bu métti ci dëkk bi, ñii ne day am, ñii ne du am, xëccoo bi metti lool. Monsieur le maire jël engagement, mu ne ñu dem leen ngeen ci terrain bee nekk tool paate, dem leen ngeen nekk fa, maa leen ko jox, nekk leen fa. Waa léegi bu fekkee ñun jeunes yi Mbët fu ñuy fubalee nee nañu bàyyi leen fii, def leen ko CM, waaye dem leen fële, maa leen ko jox. Waaw, bu demee bay signer ay protocole d'accord pour ñu terrasser ko, waa kon ñun nan la ñu war a def ñun? Xanaa kon balaa muy def loolu waroon nañoo mën a jox ñun fan la fu ñu war a nekk.
Loolu nag ne loolu daf ñoo metti, loolu lañ ne duñ ko seetaan. Benn nañu utal fu ñu nekk wala terrain bee dinañ taxaw temm lu mu ci bëgg ñu dem ci, waaye ñun duñu ñàkk terrain bu ñu footballee. Ñaareel bi mooy ñun mbët kenn ëpp ñu suuf fii ci commune Bambilor, jariñoo wuñ ci dara. Tey buñ la laajoon ana marché mbët, kenn mënu koo wane, jigéen ñaa ngi nii. Ñaareel ba, buñ la laajoon ana poste de santé boo xamante ne mbëtt réservé na ko pour am ko, amuñu ko. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën nañ ko wax ci mbëtt. Mais est-ce que loolu jaadu na? Maire jël suñu suuf, lëkkaloog ay promoteur, ñu jël suuf si saa saa morcelé ko, di ko jaay ay parcelles, di ci dund ñoom ci di tedd ak seenu njaboot. Ñun population mbëtt ñu tumuranke nii.
Ñu wax ci mbirum football ni ma leen ko waxee woon, ginnaaw match bi doxoon démb diggante Sénégal ak Burundi fële ca Malawi te Sénégal mujj gagné, jëm ci ñaareelu journée éliminatoire Coupe d'Afrique Maroc 2025 ci groupe L bi. Ban xëyee nag, fédération burundaise bu football ñoom ñoo ne dañuy plainte arbitre bi di Mohamed Mahrous El Mansour, di doomu Égypte bi doon arbitré match bi, ndax moom arbitre bi dañoo jàpp ni dafa jeng penalty bi ngeen gis ni du ab penalty. Ba tax na rek kon ñu jàpp ne jëfam jooju moo faussé match bi, tax li ñu def ci Sadio Mané jarutoon kon muy siffler, te moom sax soriwutoon action bi, ndax nee na daanaka 5 mètres moo doxoon diggante action bi ak arbitre bi. Ba tax na kon fédération bu Burundi nee nan dinañ boole arbitre bi fële ca CAF ngir mu daal di lijjanti ay mbiram, su ko defee ñu xoolaat nee say def ak boobee match. Muy communiqué buñ publier ñoom fédération burundaise bu football. Lu mën a am, Sénégal moom jël na ñetti points yi ba jamono ji seen poule ñoom ñoo jiitoo gum, am nañ ci ñeenti poñ. En attendant beneen match bi war a am tey ji ci ngoon diggante Malawi la ak Burkina Faso. Burkina ñoom ñooy dalal Malawi fële ca Mali, ca Bamako, ndax ñoom seen ab stade waa Burkina kenn homologué ko. Ca Bamako lay am 19h. Aliou Cissé nag, gars yi leen koy critiqué bari na trop fii ci Sénégal. Journaliste bi di Aboubacry Ba jàpp ni kon méngoowul ak li am, ndax bu dee teg nañ ko rek ci ay chiffres ak ay statistiques, kenn mosu ko gagné ci éliminatoire Coupe d'Afrique, moom mi di Aliou Cissé, ak tamit lim fi def ci histoire. Ba tax na bu sañoon ñu gunge ko, comprendre ko ndem sax communiqué bi mu génn démb def ko ci réseaux sociaux yi, moom sélectionneur bi dafa mel ni kon mi ngi waaj ak demam. Ñu ànd ceeg Mamadou Ndiaye.
Nekk juróomeelu campagne am, am 26 match, am 20 victoire. Aliou Cissé musul ñàkk match éliminatoire CAN depuis bi mu nekkee ci boppu équipe nationale bu Sénégal. Statistiques yi dafay jouer pour moom, bu ñu sukkandikoo ci journaliste bi.
Statistiques yi jox nañ ko dëgg, c'est vrai, mais comme je dis encore une fois, public li mbooloo ñëpp d'accord ne que baaxul, c'est difficile nga gëmloo nañ ko baax na. Pour man nekkatuñu sax di jéem a expliquer ak yooyu. Peuple sénégalais, public sénégalais bi nga xam ne dafa mës a soutenir équipe nationale, dafa mës a soutenir Aliou Cissé, amul lu ñu deful ba équipe bi nekk champion d'Afrique. Public boobu bu demee ba naan kontaanul, il faut que ñu déglu leen, ñu xoolaat de taxaw xoolaat lu tax public bi kontaanul.
Supporters yu bari di ko critiquer ci jamono ji. Aliou Cissé daanaka réagir na ci réseaux sociaux yi, xam le ni jamono ji nag dafa bëgg tegaat équipe bi ca yoon ba mu nekkoon, doog ko wan ginnaaw. Waaye journaliste bi xam ni équipe nationale bu Sénégal ci jamono ji dafa nekk di indi ak coppiteku yees.
Public bi xam nañ ko peut-être. Aliou Cissé ci ay performance bu muy def bi mu nekkee fii ba léegi, 2000 bi mu commencé ay éliminatoire CAN 2017 ba léegi, def na 26 matchs, musul perte match éliminatoire CAN. 26 matchs, 20 victoires, 6 matchs nuls. C'est très bien, mais pour public sénégalais doyul, parce que dafa am lu ñuy xaar ci seen équipe, te ils ont eu l'occasion wax ko Aliou Cissé. Amul sax intermédiaire. Vendredi bi match bi jeexee, Aliou Cissé dafa jàkkaarloog public bi, public bi ne woon ko li ngay def kontaanuñ ci, et moom dégg na ko, commencé na réagir. Donc loolu c'est pour man lu positif la.
Ñu koy critiquer daanaka ci choix tactique am yi nga xamante ni dina ko amal ci match Sénégal yi. Aliou Cissé daanaka mi ngi jafandu ci groupe am bu bees bii mu am. Waaye tamit moom sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal, ñu tabb ko depuis 2015, def 9 at ci équipe nationale bu Sénégal, mu ëpp ay at yi mu def ci bopp banc wu équipe nationale bi.
Soxna si di doomu Uganda, di ab dawkat, ñu ko doon tuddee Rebecca Cheptegei. Moom soxna sës nag Aw faram moo ko taaloon ba mu mujj ñàkk bakkanam. Far wa ko taaloon nag moom it mujj na wàcc liggéey tey ji. Doomi Kenya la, police bu Kenya ñoom ñoo xamle xibaar bi. Dickson Ñeema la daal di tudd. Nee nañ moom it daal lam taaloon la naan brûlure dem na ba 30% jëm kon ci li nga xamante rek moom mooy ci yaram woowu. Jëye ji nag mu ngi ko defoon muy njombe li sax moom mi di Dickson Ñeema mi ngi defoon lu ni mel benn fan ci weeru septembre bi ñu génn. Moom soxna sax ay mbokkam kon mujj noonu ko sax ñaanal rek ngir xool nu ko ñu def ba daal di koy jébal. Mu mel ni kon ab dawkat la woon ka ko defoon lu ni mel. Ñoom ñaar kon mujj nañoo wàcc liggéey. Li gën a fas yéene kaay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci dayo bi am démb ca Njama Fall ga ca ndàngal ma ba 16 nit faatu ci, L'Observateur xëye na ko. Ubbil yéenekaay bi. Benn bus bu jógeen Pikine yeboon ba fees doon dem ci benn marché luuma bu am ca Bambey séeréer moo mbëkkante ak benn camion suuf ci yoonu Khombole yi ba 16 doomi aadama faatu ca, 36 jële ci ay gaañu-gaañu. Ci ñoom am na ca yeneen 16 yoo xam ne seeni gaañu-gaañu mitti nañu ba yegg ci lool. Ay bitéeli gaz yu newoon ca bus bi, L'Observateur ne nañu moo tax ba bi accident bi amee bus bi dafa tàkk jëppët lakk ba jeex. Loolee sax moo tax ba sapeur bi ñu yegsee am nañu faatu ci accident bi ñoo xam ne kenn mënu leen woon a identifier. Chauffeur bi doon dawal bis bi ñu naan ko Bara Seck, L'Observateur ne nañu ci accident bi ca la des, bàyyi na ci ginnaaw benn soxna ak ñetti doom. Yàlla ko boole ci accident bi waaye warul woon sax dawal bis bi, donte nag moo ko moom, waaye rakkam la joxoon bis bi. Rakkam joojee mu joxoon bis bi moo amoon empêchement tax mu walanteeru ngir yóbbu client yi, ndekete du dellu si. Moom ak apprenti mi yëpp, L'Observateur ne nañu ci accident ba la ñu des, fekk yeneen 14 client yi ca faatu. Vox Populi ne ko lépp lépp toll nañu ci 16 nit yu ñàkk seen bakkan ci boobile accident. Accident bi am na 36 blessés. Ci 36 blessés yi, yéenekaay bi nee nañu 20 blessés graves ñoo nga ca. Bis bi la benn pënam toj mu wàcc yoon wi dal ci kaw camion suuf bu newoon ci yoon wi ba tax accident bi am. Mu di xibaar yooyu journal bi mi ngi ko jëlee ci ay témoins. Réew mi quotidien ñu jëye ji am démb ca ndàngal ma ñëw na yokk limub doomu aadama yi faatu ci kaw tali bi ci accident. Le Témoin nañu altine ju ñuul kukk la ñu dund démb ci réew mi. Accident bu am ci diggante ndàngal ma ak Khombole ba 16 doomi aadama ñàkk ci seen bakkan ak juróom-ñeenti néew yu ñu wàññi ci gaalug loo ca gi suuxoon bërki démb ci Mbuur. Source nañu li am ci réew mi démb ak bërki démb mooy daj dëpp gi ci wàllu tiis, ne bi ñu yëgee accident bu mitti ba am ca Njama Fall ñuy jooy 16 bakkan ya ca des, ronxañ yi feragul. Ci la ñu yëgee ne yaakaar ji ñu am ngir gis ay bakkan ci migrants yi woon ci gaal ga suux ca Mbuur, yaakaar ga ma ngay gën di yàkkeeku, ndax yi néew lañ cay seppe. Juróomi néew yu ñu seppe démb ci géej gi mu fekki ñeenti néew yi ñu njëkkoon a gis, lépp lépp toll ci juróom-ñeenti néew yu ñu ci gisagum. Ñu gis ci xët mu njëkk L'Observateur xibaar bu ñuy wax ne capitaine bi doon dawal gaal gi organisé woon voyage bi moom teg nañu ko loxo. Ab mool la bu tudd Cheikh Sall, am 52 at, am na ñaari jabar ak 12 doom, dëkk ca Coose Est ga ca Mbuur. Gendarme yu section recherche yu Saly Portudal ñoo ko jàpp démb ci ngoon ay boori 17 heures ca la ñu ko teg loxo, fekk mu demoon ci benn maa mën doon wuti ay gàllaaj ngir bañ ñu jàpp ko. Nee na enquêteurs yi gaal gi suux ma nga ca woon moom ak ñeenti doomam. Bi gaal gi suuxee ca la fay génn ba tax mu mucc ci, waaye ñeenti doom ya mu àndaloon ba léegi gisaguñ leen. Am na it sa benn xaritu benn bakkanam boo xam ne nga woon ca gaal ga te jotut a génn. Nee na leen du guléet muy tëgg gaal di yeb ay nit di doon yóbbu. Bu mujj bi indi problème bi, Cheikh Sall nee na 88 doomi aadama di 88 personnes ñoo ca nekkoon. Ku ca nekk ci ñoom ñii ñi ngi joxe 300 000, ña ca des joxe 400 000. Libération nañu am na keneen ku ñu naan Pa Fay, moom it ñi ngi koy wër wër gu mitti jamono ji, ndax nee nañu ci ñu organisé voyage bi ca la bokk, moo doon superviser yëf yi. Yëf yi mu di mbëkk mi, Libération nee nañu démb marine bu Sénégal dogale na ñaari gaale loo ci yu bëggoon a dem. 421 doomi aadama di 421 personnes ñoo ca nekkoon, ci ñoom amoon na 20 xale. Enquête dina kay nañu immigration clandestine di mbëkk mi musiba mbaba kumba la, te li ci doy waar mooy léegi dafa dem ba mel ni nit ñi yëgalatuñ ko seen yaram. Yéen kay bi nañu li koy firndeel mooy gaal suux na ci Mbuur, bari ñu ca faatu, bari ñu ca réer, te ba fi mu nekk ni amul benn réaction bu ñu dégg bu jógee ci état bi. Journal bi di Enquête dellusiwaat na ci accident bu mitti bi am démb ca Njama Fall ak 16 doomi aadama yi ci ñàkk seen bakkan. Public yéen kay nañu dafay baax léeg-léeg ñenn ñi ñu leen di fàttali léeg-léeg yenn yi, ne El Hadji Malick Ndiaye mi doon tey ji ministre transport bi fi Mansour Faye newee ministre transport, accident yu bari di am ci réew mi, moom El Hadji Malick Ndiaye moo fi génnoon ne Mansour Faye ngorom rek war naa tax mu bàyyi, tekki ndombal tànkam, waratut a continuer. Léegi nag moom El Hadji Malick Ndiaye, yéenekaay bi nee nañu mooy ministre des transports, te ba mu doonee ministre des transports ak léegi accident yaa ngi mel ni tulleeg male ci réew mi, te bu ci ñëw rek gën a metti sa morom. Tax Public yéenekaay di laaj moom El Hadji Malick Ndiaye lan moo war a doon taxawaayam léegi. Ñu jàll léegi ci xët mu njëkk Le Quotidien ngir wax ci ndaje mi Amadou Ba gonte woon démb. Li ci journal bi gis mooy Amadou Ba mi ngi móolaka nasaka naal projet boppam. Amadou Ba nee na ñu bari liñ ko doon wax mooy mu taxawal parti politique boppam. Ñi ko ko doon wax nañu xam ne déglu na leen te dégg na leen, tey dina ci indi tont. Dana taxawal parti boppam te nee na du parti bu muy créer ngir dem ci élection. Amadou Ba ne waxtu jëf mi ngi soog a jot. Walf Quotidien nañu Amadou Ba jël nay responsabilité am. Vox Populi gis ci ndajem démb ma ne moom Amadou Ba wax na li mu bëgg a wax ba noppi nag jaare fa solde ay comptam. Lise ko mel ne ku naan ko li koy firndeel mooy moom Amadou Ba wax na ba jeexal ay waxam démb te amul benn yoon bu mu tuddee turu Macky Sall.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futurs Médias. Fi leen yema ngeen ci xibaar yi, bàyyi leen nag Alaaji Pape Cheikh Diallo mu yegg yéen seen émission Midi Plus. Sëñ Pape, ñu bàyyi la nga doxal, koppar yi bëri na ak neexal yi.
Merci Chérif.